Asalaamualeykum yéen waa groupe WhatsApp Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila ak 28eelu guddi ci weeru koor. Ñeenti rakkaa lay doon. Rakkaa bu ci ne nga tari ci faatixa benn yoon, teg ci wattiini juróomi yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon ak lixlaas juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu mën. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allahu des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Jërë ngeen jëf.